Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, waxtaan wi nga xamee ne moom la ñu mujj waxtaan ak yéen, dañ ko doon bañ a booleek bii, waaye daanaka ñoom ñaar ñoo yem, ñoom ñaar ñoo yem. Li ñu yeme mooy bële ay waaraatekat laa doon wax, wala ay nit ñoo xam ne ñi dañu wax ne dañuy défendre ay jikko yu rafet, di xeex ay jikko yu ñaaw yuy tàbbi ci suñu biir. Bii nag li ñu ciy wax mooy ay nit ñoo xam ne ñi dañoo taxaw, ñoom nee ñu ci diine ji ay kilifa lañ ci, ay kàngam lañ ci, nga xam ni mbooloo yi leen topp du jeex du xaaj, ay junniy nit ñoo leen topp, gëm leen. Li ciy firnde mooy fu ñu wootee daje ba day jéggi dayo, lu ñu wax ñuy tàccu ak a fecc fettasu ak a reetaan. Nga xam ni ñooñu benn baat bu rëcc ci ñoom rekk te jaarul yoon, catastrophe lay doon, maanaam yàq ba des na xam fu mu tàmbalee waaye desul xam fu mu yem. Ñooñu nag li wolof yi di wax naan bërëb nag la fa ñu la fay ñàkk. Comme réew mi dañoo yemale diine ji ci ay tur ak i sant, faawu nag nit ñi bu ñuy wax dañuy jàpp ne ñooñu ñoom ñooy diine ji. Ñooñu ñu yaakaar ne ñooy diine ji nag, nga xam ni bés bu ne nga dégg ñu waaraate wax lu neex, lu am solo, lu am njëriñ ci diiney lislaam, ngay jékki-jékki rek ñu rëccal benn boo xam ne bii day toll na montagne Kilimanjaro, boo xam ne bii du tëdd ci alxuraan, du tëdd ci xadis, xel mu rafet rek sax du ko nangu. Nga xam ni ñooñu seen yàq googu ñuy yàq moo gën a garaawati fuuf sax ab waaraatekat dong boo xam ne bii day wax ñii gëm, ña ca des weddi. Mais koo xam ni kii yow lu mu gàtt-gàtt ay junniy nit dañ lay déglu, te la nga wax képp la ñu gëm ne mooy dëgg, ngay dugal ay wax yu am maanaa, di dugal wax yu am maanaa ba yàgg nga jekki-jekki pëtëxal benn boo xam ne bii sa bakkan képp nga ci teg, sa bakkan dong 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 dong. À l'extrême limite sax dañuy wax ne dafa laxasoog caay-caay, ndax kooku di wax léeg-léeg du doonub jaahil, day yër téere yi, toog ak mag ñi, ami jaar-jaar ba nga xam ni wërta mën a doon ab jaahil. Nga dégg ko mu génnee loo xam ne lii safaanoog alquran, safaanoog hadis, safaanoog njekk, ba nga xam ni loola day faw ñi am lu bon bon aslëf lu ñu xam dañuy taf seen gémmiñ. Bu ko defee mbokk yi, ñooñu nag ay ndëgg sërëx lañu, ay ndëgg sërëx lañu. Ñooñu ñoo yées ci société, parce que koo xam ni kii day génnee 10 dëgg yépp di ay dëgg, 11eel ba di aw fen, kooku jarut a déglu, jarul déglu, parce que moom day àgg ak yow foo xam ne fii da ngay yaakaar ne lu mu waxati dëgg la. Mais nga teeylu bu baax a baax di xool saa yu génnee benn boo xam ne natt nga ci alxuraan jubul, nga natt ko ci xadis jubul, xel dong dàq ko, wër nga xam ni ki nga amal affaire ku dangereux la, ki nga amal affaire ku jara moytu la. Bu ko defee bokk yi, loolu la ñu waxoon ne dañ koy yokk ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.